Sama rakk Sankara Mbaye, Sankara moo tax ma xam Mamadou. Yàlla def bi ñu xamanteeg léegi matul sax 2 weer, ndax Sankara moo ñëw fekk ma sama liggéeykaay ne ma grand bi daf la bëgg a gis, parce que nee na bi nga jógee Amérique ba léegi dafa am pas-pasu gis la, mais mënul fexe ba gis la. Xam nga bi ma nekkoon dama laa Assane sama mag la rek, dafa profité ne il faut mu ñëw jël si ma pour yóbbu ma ci moom. Bi ñu demee ñu waxtaan waxtaan bu am solo bu jëm ci wàllu réew mi. Xam nga Yàlla def, xam nga cofeel dugg sama digganteeg moom. Ba defe naa guddeem gi mujj ci wér gi yaramam, man ak moom ak Omaro ak Sankara Mbaye ak beneen influenceur bu ñuy wax Souleymane ñoo nekkandoo këram ba presque ay 2 heures du matin di waxtaan ci naka la ñuy def pour élection yeeg affaire yooyu. Moo tax démb biñ ma woowee ne ma dafa génn àdduna, wallaahi defuma lu dul tiit, parce que li moo tax képp ku yeewoo Sénégal rek war ngaa jiital Sénégal balaa ngay jiital sa bopp. Te man loolu moo ma gën a tiital fi mu toll nii, parce que.
Parce que ñu dëgër rek, parce que métti na, mais ñu dëgër.
Ku ko waxoon ne ko
élection du la fekk.
Élection yi du la fekk suñu guddi gi, wallaahi du ko gëm. Xam nga moo tax maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, di ko ñaanal njabootam, pare di ñaan Sénégal ñu yéenante jàmm daal, parce que nit ku baax la woon koo xamante ni boo ko jegewul doo ko xam. Te yéene bi mu amoon ci Sénégal ñu waxtaane ko bërki démb ci guddi, wallahi tax na man maanaam bëggatuma dara lu ñaaw sama diggante ak doomu aadama, parce que nit nit rek, nit kese lay doon. Comprendre nga li ma la wax? Ba pare waxtaane wuñu lenn loo xamante ni tey mën nañoo toog ne lu ko doon jariñ la wala luy jariñ waa këram, mais luy jariñ Sénégal, jeunesse bi, loolu rek la ñu waxtaane guddi gi yëpp, man moom, Omaro ak Sankara Mbaye ak Souleymane. Moo tax na ko Yàlla yërëm.
Mu mel ne ku dee bàyyi mbébét, kon bàyyi na mbébét yoo xam ne yow am nga ci ay preuve yu leer.
Yee, bàyyi na, bàyyi na, bàyyi. Loolu moo ma tiital daal, parce que nit ku nekk booy dund ba am nga ay projet. Nit ku nekk am na loo xamante ni moom ngay yéene sa askan, moom ngay yéene sa njaboot. Xam nga te mbëbët yooyu man xaw ma ci lenn leneen lu ma ci wax lu dul li mu mujjee mbëbët pour Sénégal la. Wallaahi damay fen. Loolu moo ma tiital.
Ñu jëm ci élection, yan message ngay wax ñu xam ni yàgg-yàgg fii la ñuy mujj?
Nañu jubluwaat ci Sénégal moom, nañu jubluwaat ci Sénégal. Suba rek wax naa ko ci sama live, maa ngi wax ne Sénégal Senghor jaar na fi ba dem te kenn tojul kër kenn, kenn taalul kër kenn. Abdou Diouf jaar na fi ba dem, kenn tojul kër kenn, kenn taalul kër kenn. Ablaye Wade noonu, Macky Sall noonu. Kon bëgg a yor am réew bu tax bu mu tax kenn kenn ci biir Sénégal mu jaral la say nit di dogale ay nit, di leen dóor wala ñu leen di saaga wala leneen. Xam nga Sénégalu jàmm ba pare, parce que bu ñu la joxee réew mi te amoog waa réew mi jàmm, munoo fee taxawal jàmm. Xam nga loolu laay ñaan képp koo xamante ni xam nga yaa ngi sàkku réew mi pour Sénégal am jàmm. Loolu rek laa doon.
Looy ñaanal Mamadou Yatta Saay ñu dem?
Àjjana, àjjana. Wallaahi xaalis bi ma mujjee forcé jox ma ko, barki sëñ Fallou, mi ngi nii ba léegi laalu ma ko. Xaalis moom moo ma forcé ne ma jënde ko essence bi ñuy jógee. Billaahi wallaahi mi ngi nii, sama carnet bon essence laa ko def. Comprendre nga li ma wax? Ba léegi nii jotuma sax utiliser xaalis bi. Sankara woo ma ne ma yëg nga nouvelle bi. Loolu moo ma tiital te wóoruma ndax dinaa egg sama kër wala ñun ñu fi toog. Moo tax lu rafet rek pour Sénégal, parce que defe naa li ñuy xeex yëpp pour jéem a jëmmal Sénégal la. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, taxawu njabootam, taxawu Sénégal te yóbbu ko ci àjjana ya gën a kawe, xam nga ci barki Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon mooy kàddu yi Assane Diouf moo yëkkati.
Nañ nawante ndax lépp ci ay gunge rek lay mujjee. Ah, nan gën a defaraat toogaay waaye Fall balaa ñu ñëw gunge. Barki maam Sara Fall.
Ba jéggi dem yéen ñaar seen diggante.
Waaw, mais comme lépp rek, comme diggante yëpp rek, man suñu borom dafa maa dimbale, doomu aadama yëpp laa yemale. Mooy li ma séq yow laa séq sax boobu, séq ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Lii pare Donte mën nañ bañ a demalante wala ñuy dikkalante, mais fu ñu gis dinañ sekk jàmm ka fooree ba ku ci ne sa heure jot nga dem necc say ite. Waaw, laps de temps bu ñuy sekk lépp war na ci mën a rafet. Loolu rek laa sekk ñëpp. Waaw, si amuma kenn xaar ma Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi wax lu am solo, maanaam kër gu mujj gi fii la, ñun ñëpp ku nekk war na say bàyyi xel. Ku waxoon tey Mamadou Yatassaye doo fekk élection yi daan la déedéet, suñu borom gis nga ni dem. Yan kàddu ngay topp jox ñi nga xam ne ñooy candidat yi, rawatina sénégalais yi, ñu xam ne dee rek moo fi ne?
Waaw, xam nga ñoom dafa am ñoo xam ne suñ àddina da leen tënk, te jamono ji dafa xaw a doy waar, méttee wax. Ku ci ne xoolal li la intéressé rek nga ne ci, waaye nañ xam ne ci lii la ñu mujj. Man mënuma yedd kenn ndax amaana baaxuma, wax dëgg Yàlla, waaye xam naa ni nit ku fonk doomu aadama la, te doomu aadama du tax may yàq beneen doomu aadama wala ma koy jéem a néewal doole. Ñun xam ni lépp yëfi àdduna la te fii la yem. Nañ jéem a lijjanti suñu ëllëg, ndax xamuñu la ñuy fekk, ndax ña dem ñëpp amul kenn ku fi message kenn ne la nii la demee, amul kenn ku fi woo kenn ne la nii la demee. Nañ jéem a lijjanti foofu faal moo gën ñuy lijjanti yëfi àdduna. Waaw, jaa ngeen jëf.
C'est bon. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Am ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la mastaw, di la jox sa wàccuwaay, di la jàll ñu bokk muy sunu papa, sunu xarit Mamadou Yatassaye.
Waaw, maa ngi lay fay mon frère. Te ku ne mën na ko jaale sa bopp Mamadou Yatassaye, parce que mu ngi noonu daal. Mamadou Yatassaye mënatumaa wax sax tey, nit ñi dañoo ñàkk valeur. Guy gu mag dafa daanu muy Mamadou Yatassaye. Yal na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu xare ko aljana.
Lan nga jot a jàng ci moom? Parce que aussi tamit nit la koo xamante ni da daan dox ci li nga xamante ni moo di wàllum social lu bëree bëri.
Waaw, loolu moo doon affaire am. Mamadou Yatassaye, li mu def nit ñi xam ko sax, ah, li mu def ci suuf moo ëpp li mu def nit ñi xam ko. Parce que jëf noppi la woon. Da daan dimbale, da daan gis fa amul dara mu def fa dara. Waaw, da daan jàppale. Day gis koo xamante ni day jóg di taaba taaba, mu andi ko, mu ñëw mu def ci moom ba kooku doon dara. Te du boole dara ak wax. Am na benn dëkk boo xam ne mu ngi tudd Medina xaw ma nan, mu ngi ci ginnaaw Kaffrine. Ànd nañ fa ñun ak moom. Ah, mu tabaxal leen forage. Da daan dimbale taalibe yi. Waaw, jël ay kiyam di jox taalibe yi. Mamadou Yatassaye daal moom amul morom daal, franchement.
Amul morom.
Amul morom.
Mais tey ñu gis témoignage yi nga xamante ni àdduna wërngal këpp def nañ ko ci moom. Maanaam di seede ci moom mbaax, di seede ci moom nit koo xamante ni ku amoon sutura la. Da daan defal nit ba pare kenn du ko xam.
Dëgg la, jëf noppi la woon. Moo tax ma ne la jëf noppi la, da daan def ba pare te du wax. Waaw, kooku mu ngi noonu daal, suñu xol yi tuutee ci des. Tey moom dama bëgg rek jéggal ma wax ji, dama woor sonn amee bëñ booleeg naqar bi. Mamadou Yatassaye kenn mënut a wax ay waxam daal. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Comme ni ko ñëpp waxee quoi, grand bu disponible. Man mii sama clip Sëñ Fallou yaa di sam soodaan këram laa ko tourné, te kon loolu disponibilité moo koy maye quoi. Grand bu baax bu bëgg ay njabootam aussi. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla bu ko cat topp daal. Et puis njaboot gi fi des, yàlla leen Yàlla sàmm. Waaw, ñi ko ñëwal ñëpp, yàlla leen Yàlla fay yiw, ak ñi bëggoon ñëw ak ñi ñëwul ñëpp. Waaw.
Yéen ñaar, yan kàddu ngeen mujj a déggante?
Grand, ah, grand nag li ñu doon waxtaan bari na de. Waaw, li ci ëpp nag waxtaanu biir la. Waaw, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Barki Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Te lii occasion la, ñëpp bàyyi xel ne àdduna léppay jeex, léppay jeex. Jaa ngeen jëf, afiya rek.
Jërëjëf.